Combat la boo xamante ni combat bu am solo lay doon. Zoss dafa ñëw pour wane ne fii du place am. Xam nga Zoss bu daanoon Ada Fass sax du bàkku, doo du bàkku. Day xëy lundi wala mardi rek takkaat ay dàllam entraîné ji. Ndax ku bëreeg ay Lac de Guiers, wax naa ko léegi, ak it Tapha Tine, non, pour yow boo bëreeg Ada Fass da ngaa wàcc pour wane waat sa bopp. Ada Fass it di xale boo xam ne ci défaite la jóge, mais goo xam dañoo am ci moom yaakaar, di ko topp nag, di ko topp, muy indi mbooloo mu bëri, di bëgg a xam ci li muy fanaan, bëgg a xam ci li muy yeewu. Loolu sas la, soo ko xamee daray caaxaan waroo koo def. Wax naa ko léegi, mbër mi moom succès bi, moom xaalis bi, moom tàcc yi. Kon ñi lay critiquer lépp sa intérêt la, yow da nga leen a war a mën a gérer, waaw.
Père Max, dañuy taxaw seetlu si ñaari mbër yi tuuti. Buñ njëkkee ci Zoss. Zoss, yaakaar naa ne xale yi gën a tëj ci làmb ji, Zoss da leen a daan, ku mel ni Boy Niang ak yeneen mbër, su ma limee damay juum. Ñu jox ko Siteu, jàpp ne Zoss bu ñu ko xale yi, Siteu du ko daan, mu dugal ci kalaaf bi, jëlee ci trois défaites. Tey ji mu war a ñëw daje xale beneen xale la waat, moo ko freiné. Tey ji boo yoroon Zoss, lan nga koy soññ bu baax a baax pour mën a jàpp?
Waaw, boo yoroon Zoss sax man na laa jaaxal, waaye du jaaxal Iba Kane mi. Combat yu mag yooyu nga wax yëpp maa ko ménagé. Moo guy gi bi ngay wax, moo Boy Niang, moo Issa Pouye yëpp maa doon ménagé Zoss. Kon moom parcours am yi gën a neex ci làmb maa doon ménagé, kon xam naa Zoss bu baax. Combat bu mu fonk daj ci ay coono, boo ñëwee boo ko respecté wul mën nga am loola naqari. Kon Ada Fass bu mu ne mag laay bëree rek, Zoss day bëri ci bopp. Su amee doole boo ko songee mu rosu, te erreur boo def mu exploité. Kon na bàyyi xel loolu. Maanaam koo xam ne miin na terrain bi te am na ndox tu bëre, bu ko leeree ne jàpp daal da ko dalaa arrangé sax, Zoss buy ngemb du takk dara, ngembam rek lay takk ñëw taxaw. Kon moo lay wax ne am na expérience. Sooy bëre moom bàyyi ko xel. Waaw, te mën naa bëre nag, bul xool show bi de, spectacle noo dafa mën a bëre, mën naa bëre.
Ada Fass.
Aada ndaanaan la, xelu xale ne ci moom rek, mais boo ko seetaanee ci mbappat yi xool ko, xam ne bu gënee lëlu topp ci ndigale ay coach ñu di ko teg ci yoon, fu ñuy dégg mbër war nañ ko faa mën a dégg, ndax tëlewul te xale la.
Démb seen face to face bi, Ada Fass dafa ne Zoss dinaa la dóor parce que lay daan si jàpp na Ada Fass mën naa def.
Waa, xam nga làmb nag day am wor. Signature moom da ngay wax rek pour sa adversaire concentré wu nga defi leen, mais ñoom ñaar même bu ñu la dóoree nga kaawate sax, man dama naan dafa ñëw rek, mais ñoom bëriwul lu ñuy xeex ci bëre, dañuy wit buntu rek, ñoom ay bërikat lañu. Waaw, xëy na nag xale la mu liggéey pour xalaat ne ci xeex bi mën naa dominer Zoss, mais Ada Fass gaw ma mu jëm a xeex jëmale bu kenn xamul. Moom dana xeex mais day wit bunt, te boo ko songee erreur da lay daan, ndax mbëru wet la, waaw.
Day mot.
Waaw, non, moom mbëru wet la, xale mën a bëri la.
Tey jii boo ko conseillé ci combat bi, loo koy conseillé?
Moom Ada Fass, non, li ma koy conseillé mooy bu mu ne mag laay bëre. Zoss bi muy daan guy gi, état bi guy gi yor bi mu yoroon, Ada Fass yoru. Bi muy daan Boy Niang, état bi Boy Niang yoroon, Ada Fass yoru. Ku mel noonu yalwaan bu mu këpp booy bëre moom na nga ko sédd cër. Waaw, bi muy daan Tidiane Faye, boobu Tidiane Faye neexul a daan. Waaw, ba ma boole ci sama waa kër.
Jël bu rëy. Balaa may tëj nag, li nga xam te ne moom la ñuy tàggatoo, combat royal bi ñëpp di xaar, Modou Lo Ama Baldé, ñu gis coow yi nekk autour, noo ko gisee?
Combat bi dama noonu duma ci wax sax, ndax man conseil rek laay joxe, te li may attaqué yëpp staffu ñaari mbër yi laay wax. Nañ dimbale xale yi ñu tàggoo contrat yi. Ama Baldé ba mu jëlee avance ba léegi, ñi nga xam ne ay moroomam ci làmb, ku ne bëri nga ñaari combat ba ñett, moom ba léegi benn contrat téye ko. Modou Lo kasaari ko. Kon nan jàppale ñaari mbër yi ñu fexe tàggoo contrat bi. Gis nga buñ ñëwoon ba ci làmb ji, làmb ji yàqu sax, contrat bi du jeex. Kon nañ leen ñaanal rek ñu tàggoo.
Man yow rek yaay sa mbër. Billaay wallaay. Yow kese lañuy topp. Barki maam Seex Faal. Yaay suñu mbër. Ba bëggee sax ñu fanaan fii si arène nationale. Barki Serigne Bamba. Dama ñëw. Yow rek lañuy topp.
Mbër bi dama mbër bi dama mbër bi dama mbër bi rek
Dañ ne ma maag kenn rek ñooy ànd.
Non, mbër bi rek mooy dugg. Bureau bi def bureau bi def Yàlla mooy
Na dugg moom rek, dama ne
non.
Non, damay bañ a bëgg inscrire li ma la wax. Non, loolu dama la ko ñaan. Waaw. Maa ma ñëw ñëwal si kenn.
Ah.
Parce que dañ def kee moom
Daa mbër ah voilà.
Kii mu ñëw. Eh, ñëwal Balde, ñëwal. Balde, ñëwal gaaw. Waaw, man su ma ko jàppee. Waaw, man su ma ko jàppee dama koy jox.
Man ngay néewal doole. Man ngay néewal doole, man.
Barke Maam Seera Fall dara.